صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Mu am laaj bu nuru lu primaire, muy wàllu jigéen. Moom day am fu muy toll, liggéeyu jigéen day war ci moom mu xam ko. Transformation locale yi, céréales yi baax na, mais diggante fóot ak togg ak yooyu ngir soxna si bu bàyyi ko moom bu amee borom kër bu baax. Loolu doon jafe-jafe. Ndax yooyu tamit bokk na ci ni ngeen leen di tàggat, lu mel ne cuisine moderne ngeen installé ko par exemple?
Pour le moment àggaguñ foofu ak ñoom, parce que am nañu, ni ma ko waxee léegi, am nañu ñoo xam ne dañ leen a jël. Soxna Roqee Seck moom sëñ Basiru Mbàkke Poroxaan, maa ngi koy saluer de passage sëñ Bas, xam ne ñun ñëpp mooy suñ kilifa, ndax moo fa nekkal sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, matale ko lool nag ci xam-xam beeg dal geeg yaatal geeg bëgg gi lu baax ak lépp. Ba ko sëñ Moussa tàmbalee ba léegi moom la ko àndal, moom sëñ Bas. Soxnaam soxna Roqee dafa amee benn GIE, defe naa groupement féminin bu mu yor, boo xam ne sëñ bi day def ak moom prestation de service, mooy buñ soxlaa mu jox ñu toggkat ya fa nekk, moo leen di indi. Maam jaare yi, pour le moment dama ne la seen temps bi ñu am surchargé na ba mënaguñ cee boole introduire leen ci cuisine bi, waaye ñoom ci seen farlu bopp, curiosité bi ñu am moo tax danañ beru léeg-léeg togg ngir jàng togg. Su alxames ak ajuma jotee, da ngay dugg ci seen biir internat bi, ci cour bi, gis leen ñu teg seeni paan di fóot fóot mu rafet di paase. Soxna Maawa dem daf ci kontaan. Nee na ma ndax jigéen moom ala kulli xaal taaram mooy bu demee sëy, li jigéen war a man mu man ko, mooy taaram. Da ciy bég. Da ngay gis maam Jaara moo xam ne bu la fóotalee paase ko, bu ñu la nee lii pressing defu ko, doo ko gëm. Te loolu seen volonté bopp képp moo leen ko may, waaw.
Balaa ñuy dugg ci sëñ Muntaxa, jàmbaari sëñ Tuubaa ji, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ngir pataxluwaale ci màggal gi. Mooy benn laaj rek bu xaw a tabu tuuti. Mooy soxna jaare yi, liggéey bu tedd bu màgg bi ngeen di def ci ñoom. Suivi bi ci war, ndax da ngay waxtaan ak sëñ daara fii ci Touba, mu ne la danañ sonn ci gone gi mu jàng bind, waaye ginnaaw bi bu tàbbee ci yeneen i loxo lañ defoon ci moom yëpp mën naa nax say. Programme de suivi ci soxna jaare yi génn foofu.
Am nañ ci tuuti problème, ndax itam nit ki te nit ak doomam itam, ala kulli xaal da ngay mën a am foo tàmbali, am foo yem, parce que ki jur doomam nag mu jàng ba ne mokkal na, mu ne la sama doom dama koy jël, dama koy maye. Kooku nag sëñ Balla mënoo ci dara. Nga ne ko sa doom ji ku intelligente la, dama bëggoon mu defi nanga, mu ne la sama doom du ko defi, mënuloo ko dara. Teewul bi ñu ma ex pensionnaire yu daaray Maam Jaar, sëñ Saaxa da cee amoon xalaat mooy ñu dajale leen bañ a tàggali ko. Xalaat ba sëñ Saaxa da cee dëppoo ak sëñ Muntaxa te yëgoo wuñ. Sëñ Muntaxa bi maam Jaara yi njëkkee mokkal, lim njëkk a def mooy wutal leen turu daaira, tudde leen daairatul ibada wal xidma wal birr wa taqwa. Ñeenti baat yi: daairatul ibada wal xidma wal birr wa taqwa. Ñoom ci seen bopp, ñoom maam Jaara yi, ñu am fulla yi boole seen bopp, def ko mel mbooloo moo xam ne kenn du dugg ci seen biir. Ñu am ñaari jëwriñ nag yoo xam ne jàmbaar lañ lool, ku ñuy wax sëñ Xabban Mbakke ak sëñ Djily Mbaye. Ñooñu ñoo leen di contrôler. Sëñ Cheikh Fallum sëñ Fallu nekk seen conseiller ne ci bopp bi, nga xam ne maam Jaara yi am na ay activités yu ñuy taxawal.
Ay action yu ñuy def fi ne bu màggal jotee, dañuy dajale seeni addiya ci seen ñaqu bopp, ñëw màggal si, jox ko directeur mu dugalul leen ko ci màggal gi, wala ñu jënd ay machine à coudre, ndax Maam Jaara yi dañuy ñaw, indi ko ci daara ji, def ko seen participation ci liggéey bi. Loolu Maam Jaara yi ñu ngi koy def waxtu wu nekk. Leneen li ci topp nag mooy Maam Jaara mi nga xam ne am na ku ñëw ñaan si ko, ñu may ko ko. Léegi kañ ko may? Foofu la affaire bi nekk. Man bu fekkee am na chance kañ ko may mel ne moom ci bëgg lu baax, lañ def ci moom du xajam, da ko koy sàmmle, ndax li Maam Jaar li ne ci Maam Jaara mi moo ne ci moom, wala lu ko ëpp ne ci moom. Loolu danaa ci profiter sëñ Abdul Hakim, yàlla na suñu borom yokk ay leeram. Ku ñuy wax Maam Jaara Touba Diouf, Touba Diouf jàmbaar la lool, moom la ñuy wooyee jëwriñ. Xam naa ne waxtu ngeen ñëwee Poroxaan sax dinaa leen ko présenté, mu yëkkati ay kàddu. Fi ne mujj nañ jël ko, recruter ko comme enseignante, parce que ñun fi mu ne Maam Jaara ya fa dale alxuraan ba mokkal ko, dañoo mujj jël leen ñuy jàngale. Daanaka am nañ lu toll ci 20 Maam Jaara pratique presque yoo xam ne daaray Maam Jaara ñoo leen jël di leen fay ñuy jàngale. Maam Jaara yooyu dal nañ fa alxuraan, jàng ko ba mokkal ko, ba jàngal ay Maam Jaara bañ mokkal alxuraan ba ñibbi ca biir daara ja. Maam Jaara Touba Diouf mi bi nga xamee ne bind na kaamil ba ma ànd ak moom ñëw ci sëñ Abdul Hakim ngir mu jébbal ko kaamil bi, sëñ Abdul Hakim dafa ne ma, sëñ Abdou dane ma: "Waaw, léegi de." Ma ne ko mu ne ma su jiwu wu amul mbellit, sëñ Abdou doy wax. Ma ne ko mu ne ma ci suufu tos lañ koy ji. Daal ne ma moom mii nag na ngeen fekk góor góorlu ba bis buy am borom kër, na borom kër bi baaxee na moom wala mu gën ko. Gis nga complicité spirituelle bi ne ci nit yàlla yi. Bi ma sëñ Abdou waxee loolu, wallahi lazim, ñuy dem ba sëñ Abdou làqu, ma nuyoole Maam Jaara Juuf ak sëñ Muntaxa ci njaareem, fekk sëñ bi jublu penku. Bi ma ko waxee ba noppi, dafa ne ma sëñ Muntaxa dana ma na ngeen fexe nag ba buy am borom kër na baaxee na moom de. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi miin, ndax man borom këram xam naa ko moom Touba Diouf, waaye taxut ma miin ko. Ñi miin borom këram nee nañ Touba Diouf gënu ko, te Maam Jaara Touba Diouf nag kum gënut jàmbaar nga, ndax nun xam nañ ko, xam nañ ne jigéen ju sell la te ragal yàlla te amuk dogu te bëgg lu baax. Chance bi nag foofu la nekk, mooy nga dajeek borom kër boo xam ne wax dëgg yàlla, ah, da lay sàmmale li nga yor. Su boobaa nag, ah, loolu sa ndimbal lay doon, ndax dana bàyyi lañ fa jiwoon, dana la bàyyi ñu suuxat ko ngir meññet mi bañ a gaaw a raaf.
Alhamdulilah, sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Fi mu fekk Poroxaan ak daara Soxna Jaara ji ak fi mu ko yóbbu.
Yàlla na ko suñu borom bàyyi lool ba bàyyi gi doon kiimtaan ci jullit ñëpp. Yàlla may ko at yu musta may benn jaam. Suñu borom nag dara tënku, yàlla tëlewul dara, lu ko soob rek mën na ko def. Dundu karaamatu daal ñu ngi koy ñaan sunu borom mu defal ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Sëñ Muntaxa, Poroxaan continuité la. Sëñ Muntaxa, Poroxaan continuité la, da ko ànd ak sëñ Moustapha ba sëñ Moustapha làqu, mu ñëw ne daaray Maam Jaara man Muntaxa sama jëmm ak tayle laa ci. Loolu la wax. Loolu bi mu koy wax ci biir daara ja la, ñun ñëpp a ngi toog. Tayle nag ku ne xam na li muy tekki. Tayle loolu leneen la. Dal di commencé fu sëñ Moustapha bàyyee woon lépp lu koy yokk te di ko rafetal, mu taxaw ci loolu am. Encouragé ci sëñ Isaaxa. Sëñ Isaaxa mu dafa ñibbi si moom, daara ji am yokkute goo xam ne ña fa ne ñëpp teg nañ ci seen bët, parce que sëñ Moustapha daana bàyyi loo xel nit ñi loolu, di wax ne daara ji waxtu wu Isaaxa ñibbisee ci réew mi, fi ma bëgg daara ji àgg fa dana fa àgg. Te loolu nag franchement ñun am nañ ci ay preuves yu palpable yoo xam ne gis nañ, teg nañ suñu loxo. Mooy sëñ Isaaxa bi mu ñëwee daal di initier le système parrainage, automatiquement système parrainage bi màgg gi dafa gaaw lool ba wax dëgg yàlla parrainage bi mi ngi def ay liggéey rëy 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 yoo xam ne teg nañ suñu bët ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëñ Muntaxa nag taxawaay boobu bi mu ñëwee lépp dafa yokk, waaw.
Sëñ Abdoulaye, xam naa ne jotaay bi yàgg na, waaye ñu pataxlu ci suñ bis bi ñu amul lu moom, muy 18 fan. Bis bi nag, suñ ko waxee, Sëñ Muntaxa da cee joué rôle bu doy war. Contexte fi jamono ji toll. Dafa am baat bu tubaab jox résilience.
Waaw.
Ñenn ñi di ko firee face à sa peur.
Absolument.
Ci jamono ji ñu toll, Sëñ Muntaxa wootee màggal, woote ko daaw ci contexte bu gënoon a doy waar. Njàmbaaru Sëñ Muntaxa ak fit bi ak dogu gi ak bëgg gi Sëñ Tuubaa.
Xam nga, sëñ bi, tur bi lay fàtte. Sëñ Ibrahima, gis nga nitug Yàlla, mbiram bàyyiwu ko ci loxoy kutut boroomam. Situation bu mën a présenté wu, bu mën a posé wu rek, la ca àddina laaj lépp dana ko ko jox, waaye la muy dërloo dëgg mooy Yàlla sunu borom. Ci ne lu Yàlla bëgg mu am dana am, lu suñ borom bëgg du am loola du am. Sëñ Muntaxa dafa teel a wax fi mu nekk. Damaa defe ne nit ñi dañ dul def rappel ci discours yi muy def muy jàll, dañ dul ressaisir di xool yam waxoon, fi mu nekk ba te fi mu nekk ba léegi ak yi muy wax, ni mu ñàkk a amee ak wuute. Damaa foog ni nit ñi dañ dul seetlu. Dafa waxoon ca début ba ne corona ab jaam la, mission la am, fu ko Yàlla yem loo fa lay yem. Pourtant day bi mu ne corona ab jaam la, mission la am, fu ko Yàlla yem loo fa lay yem, day takk masque, day laal gel buy dugg ci jumaa ji. Loolu moo ko àddinaa ànd, sun borom moo ko digle mu di ko def. Waaye gëm na ne Yàlla tëlewul dara, te lu mu bëgg a def mën na koo def. Beneen bi, mag la, xam na li ñëpp xam, li ñëpp xam-xam na ko, yeewu na lool, xam na lool it àddina. Te boo fàttalikoo bi muy door a toog, bi muy door a toog, xaw ma yéen a ngi koy fàttalikoo wala déet, daf ne man Yàlla daf maa binde mënumaa def lu ma xamut. Baat boobu la wax, mënumaa def lu ma xamut. Daal di wax yam wax: jàng naa àddina ba xam ko ba Yàlla defal ma ci tawfeex, jàng naa diine ba Yàlla defal ma ci tawfeex, jàng naa Sëñ Tuubaa ba Yàlla ma defal ma ci tawfeex, ku dem ma dem, ku demut ma dem. Baat boobu la wax. Waaw, màggal Tuubaa ñëw, mu génnal boppam wax, woote ko. Moom mi ko wootee xam na ni lii mooy ki ko war a woote, mu woote ko. Xam na it ne ay nit ñooy daje, amu ci lu muy werante. Xam na ne mbooloo ñooy daje bu baax a baax. Xam na ne lii ñu wax it am na. Xam na ne d'accord mboolooy daje, xam na ne lii ñu wax am na, waaye xam na ne Yàlla am na. Te xam na ne suñ borom lu mu bëgg a def def, Yàlla dara tënku ko, te Yàllaa ngi ko ci musal. Journée xasida bi ñu defoon fii yàggul dara, kenn ku ne xam na ne sëñ bi xam na ne lii moo fi daje ci mbooloo, waaye ku ne ñëw na fi bisub keroog. Te Yàlla def na sutura bu baax a baax nag, Yàlla def na sutura. Am na ñoo xam ne buñ tàllalee Yàlla loxo, buñ ko ñaanee mu nangu. Sëñ Muntaxa wane na ko barki démb, yàggut yàggut, fàtte fàtte xaju fi. Wax dëgg Yàlla, bi muy wax man sëñ bi dama ne buy wax ñaari gestes yi muy def dama koy xool. Gis nga bi mu naan nanu Yàlla teggil mbas mi, nii la def loxo yi, nii la def, dégg nga, te mu gàttandoo noonu nawet. Loolu Yàlla wuyu na ko ci bu wóor a wóor, boo xam ne nii amul sax sikk. Damaa wax ne sax bañ bañ gum bañ murid yi màmm bajantu moo tax mu indi bayit woowu: man zanna gayrallahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarini du kaddin wa dur. Xam na ne Yàlla rus na ko ba nangul ko, waaye bëggul nu nit ñu jël loolu bajantoo ko, mbaa ñu màmm ci loolu. Mu bëgg noo freiné na nu yem leen fii. Yàlla laa ñaan mu nangu sama ñaan may ma, waaye yéen fii ngeen ci war a yem, na ngeen fa yem. Loolu la sëñ bi def. Waaye nag man li ma gis ci loolu rek mooy ku am kuddu daal du lakk. Sëñ bi xam na fi àddina toll, xam na fi jamono toll.
Xam na ne lii moo xew, lu fi Yàlla indi la, waaye xam na ne mbindeef indiwu ko fi, Yàllaa ko indi. Sunu Borom nag mooy koo xam ne ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon, mooy lu mu bëgg a def def ko te dara tënku ko, lu mu bëgg mu am dana am, lu mu bëggut mu am du am. Te teewul nag activité yi ñëpp a ngi ci, du nun rek. Wax dëgg Yàlla, boo demee ci réewi tubaab yi, léeg-léeg nga seetaan télévision gis ñoo xam ne ñii fi toog ak li ñuy def lépp dara Yàlla nekku ci, waaye toog nañu di def la ñuy def, boole ko xel mu dal. Ñooñu nag defe naa ne fu ñu amee xel mu dal ci mën a yëngutu ci seen bopp, defe naa ne nun nag war naan faa mën a am xel mu dal mu toll ne nu nit def li ñu war a def. Moo tax Sëñ Muntaxa du làmbutu li muy def, ku ko xam la. Li ci am solo mooy nañ ko bàyyi moom mi yor locomotive bi daal, ñu bañ koo guider, mu jiitu lonk nu nu ànd ak moom. Moo daal ci gis.
Yéen kàddu ngay tëjee ci jotaay bi.
Waaw, xanaa nag ni ma ko waxee woon le. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax ci jataay bi. Ma ko waxee léegi, mbégte mi ma ci am ci borom daara ji muy Sëñ Balla. Dëgg Yàlla, Yàlla boole ñu muy ku bari yërmande, di taalube Sëñ Tuubaa bu fesal ak taalubeem, di ko yaatu ginnaaw, di ko xam ne itam yaakaar naa njaboot Sëñ Tuubaa gépp maase nañ xam loolu ci moom. Mooy kër Sëñ Tuubaa yëpp, kër gum ci dugg, boroom kër ga du xam féeteem, te dara warulu ko lu dul xam sëñ bi. Waaye ñi ko xam xam nañ ne am na féete, waaye fu Sëñ Tuubaa def dara nangu na ko, dana ko noote, nangu na faa joxe alalam. Bu dee faj moom waxaale wu ma ko, loolu ñu wax ne faj sax bokk na ci bi ci gën a yaakaaru mooy ki la koy def laabiir.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.